Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdu lillahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaamu ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa asxaabihi ajmain. Allahumma allimna ma yanfacuna wanfacna bima allamtana wa zidna ilman ya arhama arrahimin. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Majmuata wa qul jaa alxaqu wa zahaqa albaatil inna albaatila kaana zahuqa. Ñi leen di ziyaara, di ci jiital Jàllo Jàllo bi, Cheikh Aboubacar Diallo, waaye di ci teg Cheikh Jibril ji Diop, di ci teg ñëpp rek, macha Allah, di kontaan ci ñëpp, di bégal, di bége ñëpp ñëpp rek, li commencé Cheikh Aboubacar Diallo ba man mii gën cee ñàkk solo, maa ngi leen di bége, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu, Cheikh Jibril.
Alhamdulillah, wa aleykum assalaam wa rahmatullah. Macha Allah, imam, ñi ngi am kontaan nag ci fursa bi ak ci nangoo ñëw seq ak ñun waxtaan bi. Imam, laaj bi ñuy njëkk indi mooy Alquran bu waxee njabar, ana lan la ci jublu, ak ni ko Alquran jàngale ca Suleymaan, jaar ba ci Muusa, jaar ba ci yeneeni place, Alquran di bëri di faral lu muy tudd baat boobu. Njabar bu ko Alquran waxee, ana lan la ci jublu? Barakallahu fiik.
Waaw, Cheikh Jibril, ñu ngi lay ziyaare bu baax a baax. Waaw Jibril, bala ngaa wax Alquran nu mu gisee njabar, da ngay taarif, dañ koy taarif ba pare. Lan mooy taarifu njabar? Njabar dafa am taarifam, mais dafa am dawroom, dafa am dawru. Dawro mooy rôlam. Lan mooy rôlam? Lan mooy sababam? Ibnu Qudama al-Maqdisi moom dafa am taarif boppam, Ar-Razi am taarif boppam, Ibnu Qayyim, ñoom ñëpp nag ñu daje ci benn taarif boo xam ni nga xam ni ñëpp ko bokk. Maanaam kii def naa ko ci mel Ibnu Qudam, def naa la njabar daal mooy uqadun wa ruqan wa kalaamun yatakallamu bihi saaxir aw yaktubuhu aw yucmilu shay'an yu'athiru fi badani almasxuur aw fi qalbihi aw fi caqlihi min gayri mubaashiratin lahu. Léegi ay pas-pas ak ay mocc yoo xam ni njabarkat bi moo koy wax di ko tudd, wala mu bind ko, wala mu imaal loo xam ni jëf am lu mu liggéey loo xam ni dafay jeexital ci yaramu ki njabar, wala mu jeexital ci xelu ki njabar, wala mu jeexital ci xolu ki njabar, ci loo xam ni duñ gis, ci loo xam du nekk mubaashar, maanaam du ko gis, du nekk loo xam ni mubaashir la. Léegi taarifaat yooyu yëpp am na yenn taarifaat yoo xam ni maanaam dafay yàggal, wante dañuy daje ci ni njabar de ittifaaqun bayna saaxirin wa shaytaan, maanaam ak dëppoo la goo xam ni njabarkat bi ak seytaane ñoom ñoo am benn jubóo gu ñuy def, dafa am benn dëppoo, benn accord bu ñuy signé. Ngir lan? Ala an yaquuma alsaaxiru bi ficli bacdi almuharramat aw alshirkiyat fi muqaabili musaacadati alsheytaani lahu wa taacatihi fi ma yatlubu minhu. Loolu moom maanaam boroom xam-xam yi yëpp ci d'accord, maanaam ak dëppoo la goo xam ne diggante njabarkat bi ak seytaane la. Lu tax njabarkat bi bala koo seytaane defal li mu bëgg, njabarkat bi day def ay muharramaat yu araam yoo xam ne ay shirkiyaat la yu bon, juutal fatiha, juutal alquran, jël ay yu bon yu salte di ci bind alquran, jël alquranul karim di ko teg ci ndëggulam, Na gom dëgg kaamil alquran, jël kaamil alquran sànni ci mbalit mi, moom ci boppam mu rango ay sobe yu baree bari di ko jullee, wala muy julli du jàpp nekk maanaam, wala muy dunde nekk janaba, janaba di ko jullee, janaba lay jullee, janaba lay jiitee, janaba lay defee loolu lépp, nga xam yooyu yëpp da koy génne ci diina ji. Léegi nag loo gën a def lu bon, seytaane di gën a di la gën a defal li nga bëgg, parce que loo gën a def lu bon rek, seytaane di la gën a defal loo bëgg, parce que ay wasaa'il la, maanaam lépp loo xam ne lu bon rek, lépp lu bon, lépp loo xam ne boo ko defee luy merloo Yàlla rek, seytaane da ci d'accord. Xam nga julli tey ko bañ a jàpp, julli tey ko bañ a am, bañ a nekk janaba, wala ngay rey loo xam da nga koy rey, di ko rey ci turu seytaane, doo ko rey ci turu Yàlla. La nga rey boo jógee nga am foo ko sànni, foo ko yóbbu, foo xam ni seytaane moo koy noonu la koy bëggee, di wax ak biddéew yi, di sa jootal biddéew yi. Léeg-léeg seytaane am na ci nit day sëy ak doomam sax bu jigéen, day sëy ak doomam, sëy ak sa doom, sëy ak sa, wal iyaadu billah, nit ku sëy ak way juróom wu jigéen, def ay talaasim yoo xam ni gayru arabiya, kenn xamu ko. Loolu nag seytaane daal day defal li nga bëgg nag. Loolu moo lay wan léegi, loolu moo lay wan ni jinne du fecc ci Yàlla naa dee. Seytaane ak seytaan jinni, maanaam jinne ji nga xam ni al jinnu seytaan yi, moom du la feccal ci Yàlla naa dee. Déedéet, daf lay da fokk nga defal ko li mu bëgg. Noo gën a defee ak kéeféer rek nag, moom muy gën a kontaan, di gën a def, day gaaw ci defal li nga bëgg. Koo bëgg a rey, koo bëgg a feebarloo, koo bëgg a def lu ne, maanaam lu koo bëgg yow daal defal ay kufriyaat rek. Léegi nag njabarkat bi boo dee jàkkanamam ci saasi rek, da ngay gis ni kii zulmatul kufri moom mooy ñëw ci kanam. Da ngay gis ni kii ku bon la, maanaam lëndëmu kéeféer lay ràngoo foo ko fekk. Mun nay sangu ba set na, nga gis kanam gi set de, waaye lëndëmu kéeféer maana wi yéen day nekk ci kii, dafay mel leen maanaam lu bon lay doon. Léegi nag day nekk ak léegi nag sëy, léegi nag jeex na, jaay nga bu sa bopp seytaane. Léegi nag seytaane da ngay fekk ni ki nga xam ne moom moo ànd ak njabarkat bi dootul dundati dund gu neex. Lu tax? Ndaxte dundam mi condition, dundam mi aju ci condition seytaane. Seytaane li mu bëgg boo ay gis nag lu ne ma ngi koy def nag, ma ngay rey kee, ma ngay feebarloo kee, ma ngay dofloo kee, ma ngay def lu ne, waaye moom dund ko bon. Yàlla nee na: wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan wa naxshuruhu yawma alqiyamati ama. Képp koo xam da nga bàyyi fa alquran, bàyyi fa sharia, nan da ngay topp seytaane, dund gu xat la la Yàlla def loolu. Parce que maanaam da ngay gis ni doo nelaw nelaw yu baax, boo moytu muy lor sa doom. Njabarkat yi foo leen fekk ñu ci baree bari, surtout ñu mag ñi, seen doom yi da ngay gis ñu ci ku ci deeg, léegi ku ci dof, léegi ku ci feebar feebar yu bon, parce que sa dund nekkatul léegi yow dafa sa dund defatoo ko ci dundatoo ci leeru lislaam, yaa ngay dund ci lëndëmuk seytaane. Léegi nag bu ko defee nag sa alaqa, sa relation ak seytaane daal di dëgër, ndaxte gis nga jinne ak njabar ñaar yooyu, te mooy jinne seytaan yi laa wax, foo leen fekk dañuy lëkkaloo, ay xarit la ñuy doon, ay xarit la ñuy doon. Moo tax da ngay dégg Yàlla ni: wa yawma yaxshuruhum jamian ya ma'shara al jinni qad istakthartum min al ins wa qala awliyaa'uhum min al ins rabbana istamta'a ba'duna bi ba'din wa balagna ajalana alladi ajjalta lana. Qaal, Yàlla daani: annaaru mathwaakum xaalidina fiha, annaaru mathwaakum xaalidina fiha jazaan bima kaanu yaksibun. Léegi Yàllaa ngi ñuy wax Manipulation bi nga xam ne moom la seytaane bi def nit ki. Yàlla di wa annahu kaana rijaalu min al insi yacuuduuna bi rijaali min al jinni fa zaaduhum rahaqan. Parce que dañuy dem ba léegi yow fa ngay waxati audu billahi min alsheytaani arrajim, boo ñëwee ba ci aw xur da nga naa audu bi sayidi hada alwaadi min charri alwaadi. Loolu ngay wax, maa ngi mus, te boo ko waxee nag maa ngi mus, maa ngi ñaan kilifa xur wii nga xam ne mooy jinne ji, maa ngi daw ci moom ngir musal ma mbonuk li fi nekk. Boobaa jinne ji danaan fii nag bu ko kenn, bu kenn laalati kenn, boo kenn laal da ngay tëdd nelaw ba sonn ba yendoor jóg dem sa yoon. Day kontaan boobaa. Yow boo na def da nga koy gën a gëm Yàlla, moom da nga koy fàtte. Moo tax Yàlla ni innama yuridu sheytaanu an yuqia baynakum al adawata walbagdaa fi alxamri walmaysir wa yasuddakum an dikrillahi wa an dikrillahi wa an salaa fa hal antum muntahun. Maanaam sax mooy Yàlla lu mu gën a bari rek yow sax jege seytaane di gën a avancé. Moo tax Yàlla ni yaa ayuha alladina amanu laa tattabicu xutuwaati sheytaan, bu leen topp yoonu seytaan yi, bu leen ko topp. Wa man yattabic xutuwaati sheytaan fa innahu ya'muru bil fahshaai wal munkar. Mën ngaa gis nit ki nii rek mooy solo di dem ak dikk, fekk maanaam alfahsha wal munkar dong lay dunde. Yow nag dangay gis kur sa muy werd, ñu leen di wane ci télé yi, di dugal seen ay numéro téléphone, ñuy xool di kii. Xëy na ñenn ñi ay naxaate lañ, mais dañuy naxaate, mais ñenn ñi dañuy dem xaritoog seytaane, dañuy xaar dañ ñenn ñi dañuy xaar seytaane. Léegi nag bu boobaa nag, léegi bu boobaa yow mi jëloon sa bopp jaay seytaane, xamal ni seytaane moom ba àddina tukki jeex na. Moo tax Yàlla ni wa man yaashu an dikri Rahman, wa man yaashu an dikri rahmani nuqayyid lahu shaytaanan fa huwa lahu qarin wa innahum la yasudduunahum an sabil wa yaxsabuuna annahum muhtadun xatta ida jaana warshidana xatta ida jaana qaala yaa layta bayni wa baynaka bu'da almashriqayni fa bi'sa alqarin. Yàlla leen seen xuloo boobu jëratu ko, matul ngeen di xuloo. Walan yanfaakum alyawma id zalamtum annakum fi al'adabi mushtarikun. Léegi nag ba tax na loolu dafay am. Yàllaa ngi tëkku ñi nga xam ne ñoom ñoo doon ñooy taaati as-sihr, ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy dëkk ci njabar yi. Te nag dina ñëw ci yaakaar naa Cheikh Jibril bëgg naa laaj na ci anwaau njabar bokk. Maanaam wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma charaw bihi anfusahum law kaanu yaalamun. Yàlla neen njabarkat yooyu xam nañu ne képp koo xam ne da ngaa jël njabar nga jëndee koo diina lislaam, na la leer ni àllaaxira amoo fa génnu cër bu baax, lu bon dong nga fay am. Billahi wala bi sama charaw bihi anfusahum, lañ jëndee àllaaxira moo bon. Law kaanu yaalamuun walaw annahum amanu wattaqaw lamathubatun min indillahi xayrun law kaanu ya'lamuun. Buñ gëmoon Yàlla, ragal Yàlla, loolu moo leen tuyaaba ju jóge ci Yàlla, la leen Yàlla teraanga ba leen Yàlla defal moo gën foofu. Léegi lii nag nan lañ koy ayat qur'aan yi bari na lool buy ñëw di dajji njabar. Xam waxoon naa dem ma ni njabar yu bon yi bokk na ci li tax lislaam ñëw di ko dajji. Lislaam bokk na ci li muy dajji si di ko sànni mooy mbirum njabar, di njabar yi. Moo tax doo gis mag ñi fi nekkoon, doo gis ñu, en tout cas Seydina Abbas de loolu maanaam ay turak yi jinne mus koo xam sax, mus sa soxlaal jinne yi dara. Kon lii daal lenn la ci tontu laaju Cheikh Jibril sa laaj bi. Kon ñu xaar la ci yéen laaj, wallahu aalam.
Waaw kay, macha Allah, Imaam, ci taqadim bu am solo bi. Su ko defee imaam, ñu dugal beneen laaj.
Baytu bu njëkk bi, Aboubacry Diallo moo doon wax téere borom kër. Waaw, téere borom kër. Baytu bu njëkk bi ci téere bi dafa ni képp ki nga xam ni dañ ko takk, dañ ko njibar, léegi mu bëgg a dindi njibar bi, nu muy def? Na bind li ilaafi Quraysh 10 yoon, la xalqu mu bind ko 10 yoon, la xalqu samaawaati wal ardi laa bëgg a wax, ila laa yaalamuun 10 yoon. Mu boole ci nag xaatim bi nii, ñaari xawaatim yi benn rek la ci tànn. Waaw, benn rek la ci tànn, muy jël soxlaam mu def ko ci baytu xaali, mu boole ko nag ak li mu bindoon, def ko saafara ci naan ci diw. Incha Allah bu ko defee lépp lu nekkoon ci yaramam ci ay njibar ak yooyu yëpp, kattan suñu borom dana dégg.
Aywa imaam, bu ko defee suñu déggoo audio bi bu baax a baax, laaj bi ñu am fii mooy koo xam ne dañ koo njabar, ndax lislaam may na ko lii mbokk mi wax nii, bindu Xuraysh nangam de yoon, gannaaw gi nga boole ko ak yi ñu wax nii nga di ko raayoo ko diwoo, ndax système bi doxalin bii nii ci audio bi, ndax loolu lislaam nangu na ko pour ñu dindee ko njabar? Ak ki njabar sax ana lan mooy wane ne, ban firnde mooy wane ne kii dañ koo njabar, ak bu leere ne dañ koo njabar, ndax doxalin bii nii lislaam nangu na ko pour ñu dindee ko njabar? Wa barakallahu fiik.
Waa Cheikh Jibril, comme li Cheikh Moussa Sy wax, moom la ñuy wax an nushra, moom la ñuy wax an nushratu. Ndaxte bu fekkee da ngaa jël alquranul karim associé kook leneen, xam nga naan dégg naa mun nga jël xaatim bi def ci alquran, nga bind ko boole ko xaatim. Xam nga xaatim du alquran, kooku mën ak yow ñoo ci àddina bépp d'accord, xaatim du alquran, parce que déchiffré yii moom amul ci l'islam. Jël chiffre daani mooy alquran, wallahi alladi la ilaha illa hu, du alquran. Kon alquran ak leneen lañ la ñuy def, kon alquran moom dem na yoonam. Comme nag xam nga ñàkk a wóolu alquran, ndaxte alquran dong doyul. Xam nga tey ji Moussa Sy ku ñu ko woon, ah yow léegi li ilaaf doo ko bind moom dong, def naa la déedéet, foog nga boole ko nangam, associé ko leneen. Maanaam déjà alquran moom wóolootoo ko parce que doyul. Ànd ak li Yàlla wax ci alquran lépp, wa nunazzilu min alqurani ma huwa shifaun wa rahmatun lil muminin. Déedéet, waaye loolu doyul, foog ñu def ci xaatim. Loolu nag mooy an nushra. Nushra nag laaj nañ ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam an nushra, fa qaala hiya min amali shaytan. Xadis bi imam Ahmad solo na ko bi sanadin jayyid, bi sanadin jayyid. Mooy lan? Mooy xallu sixri bi sixri, parce que lii nawun min anwaai sixr, maanaam fakku sixri bi sixr, njabar nga bëgg koo dindee ci njabar. Kooku la yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni min amali shaytaan, min amali ashaytaan. Léegi nag lii nga xam ni moom la fi yonent bi bàyyi, ñu koy dindee ku njabar, ñu koy dindee ku ñu njabar. Ñun bàyyi nañ ko fi dem suñu yoon, dem wuti loo xam ni lu ñu seytaane digal ñu boole kook loo xam seytaane daf ñu koy digal, ñu jëm ñu ñëw pour dindi ci njabar. Xam nga njabar lan la? Jinne ji mooy jinne ji ju mag ji mooy yónni jinne ju ndaw ji, xiirtal ko ci nit kookee, mu dugg ci moom. Bu fekkee ci njabar ci xel mi, daal di manipuler xel mi, cerveau bi. Kañ lay génn? Buñ ko joxee ndigal mu génn. Pour nga jox ko ndigal nag, jinne ji day bëgg nga def loo xam ne bokkaale daf cee am. Jël alquran nga boole kook leneen ak leneen ak leneen, ba loola nekk ab shirk, nga sangoo ko. Léegi nag loolu daal di génn. Déedéet, du jaagee ni alquranul karim do, ndaxte alquran ba nga ko booleeg leneen rek, ba nga bindee ab xaatim rek, La barke alquran ja génn. Lu tax léegi la ngay def nag ba jinne ji génn? Parce que jinne ji li mu bëgg mooy nga def yëfu bokkaay rek. Boo def yëfu bokkaay mu daal muy si li nga bëgg. Wante bu fekkente ne doole yi alquran dëgg nga soxla, kon bu boobaa alquran kese moo ñëw faagaagal njabar ci. Te loolu yonente bi alayhi salaatu wasalaam wallahi bàyyi na ko fi, ñu koy utiliser. Fuñ ko utiliser, ku ko gëm dëgg, mu gëm ko ci sa xol bi, boo ko utiliser mu génne njabar gi, toj ko, yàq ko ci saasi. Waaye seytaan day fexe ba nga jël alquran ji kooje kook leneen lu dul alquran, nga shirke ko. Alquran moom boo ko bindee boole ci lu dul alquran rek, maanaam associé nga, bokkaale nga Yàlla ak leneen. Ndax xaatim bi du len ni yonent bi, xaatim bi du len ni alquran, xaatim bi du len ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du lenn kenn ci yonent yi, du len ni kenn ci nit ñu baax ñett nag, du ci saxaaba yi, du ci taabiin yi, du ci atbaa'i taabiin. Léegi nag kon lan la? Leneen la, leneen loolee nag ñu jël ko boole ko alquran, mu nekk shirk. Shirk yaat nag boo koy jëfandikoo, seytaan daf lay wusi. Mais du problème mu kii njabar jàpp mu dañ, waaye problème mu utiliser loo xam ni lu fi yonent bi bàyyi la. Amul lenn loo xam ne njabarkat yi moom la ñuy utiliser pour dindi njabar, lu dul ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na fa lu gën loola foofu luñ mën a dindee njabar. Kon lii alquran ak sunna dañ koo taxañ ba mu taxañ, sànni ko ca mbalit ma. Lenn du ci lislaam. Wallahu aalam.
Ok, macha Allah imam, boo jullee bu ñu fàtte ci ñaan yi. Su ko defee ñu dugal beneen laaj boo xam ne du sore ak bii.
Ñaareelu baytu bi wala ñaareelu baabu laa doon wax, bale maq. Ñaareelu baabu bi, képp ki nga xam ni dafa bëgg quwwatu zakar, ki nga xam ni dafa bëgg am quwwatu zakar, na bind saar bi 40 yoon, mu tàngal paaka ba mu xonq coy, mu def ko ci biir saafara ji, mu fay. Xam nga boo tàngee, boo ko tàngalee ba mu tàng, bale maq ak olof bi moom dafay diis ci man loolu pour wax olof. Waaw, dafay tàngal paaka bi ba mu xonq, mu def ko ci saafara ji, mu fayee ko saafara ji, mu ci naan, mu ni 3 fan. Bu ko defee, incha Allah dana gis ci kattanu sunu borom lu yéeme ci wàllu quwwatu zakar. Ñetteelu baabu bi mu ni képp ki nga xam ni dafa bëgg fathul arzaq, fidda wa zahab wa kulli shay'in, lépp loo bëgg, xaalis wala wurus, lépp loo soxla rek, da ngay bind saar bi 70 yoon, inna haza la rizquna ma lahu min nafad 70 yoon, ànd ak murabba bi. Waaw, murabba bi ñu doon wax léegi ma yónnee bi nii, nga boole ko ci murabba bi, nga jël sa soxla nag, xisaab ko lépp wala nga bañ ko xisaab sax, bind ko ci xaali bi rek, ci baytu xaali. Ñaari xawaatim nag boo jël rek baax na. Nga jël parfum sans alcool, nga def ko ci saafara ji, di ci diw, incha Allah ba 7 fan wala 9 fan wala weer yàqam. Asalaamaaleykum.
Waaw kay, su ko defee imam, gannaaw boo jullee ba ñëw, laaj bi ñu am fii mooy naka nga gisee it ñu ne suñu bindee suratu Quraysh, xam naa moom sonn na, saar bu sonn la, suñ ko bindee jël paaka tàngal ko moom tàng def ko ci ak ni sëriñ bi waxee ko ba noppi di ko naan. Xam naa tàngooru paaka boobu, xumaat boobu, est-ce que naan ko sax baax na? Di ko naan dafay dolli kàttanu góor, classe ak mbay wàdd gi da loolu dafa baax ci seen biir néegu sëy. Loolu it naka nga ko gisee? Beneen bi mooy ku bëgg wërsëg, nee na su fekkee ne danga bëgg wërsëg tamit da ngay bind saar bi nangam de yoon, boole kook xaatim tamit, di faral di ko jëfandikoo 7 fan wala 9 wala weer. Loolu tamit bëgg nañoo xam ndax lislaam wax na ci dara wala déet, ak ndax loolu dafay indi wërsëg, ndax loolu dafay ubbi buntu wërsëg. Lislaam wax na ci dara, ndax yonent bi alayhi salaam junj na ko, jàngale na ko, ndax alquran jàngale na ko wala déet. Bu fekkee alquran jàngalewu ko, naka nga gisee tamit li nga xamante ni bi mooy bindu Quraysh ci ay yoon, boole ko ak xaatim ak nangam, boole ko ak lale, di ko jëfandikoo pour bëgg Yàlla may la wërsëg? Wa barakallahu fiik.
Waaw, Cheikh Jibril, kayfiya bi tamit comme niñ ko waxee rek, kayfiyatun la asla laha fi shariatina algarra.
Kayfiya la boo xam ni amul cosaan. Alquranul karim, premièrement, comme loolu mu wax quwwatu azzakar, mu ni nga xam ni lépp wàllu duñ la doo dégg mukk ñu ne lii boo ko defee sa gëm Yàlla dana yokk, da nga mokk alquran wala sa jëfe alquran dana yokk. Déedéet, yu mel nii. Te tamit xam nga jël alquran bind ko, moo xam lim ba nga koy bind, bo jël saafara boole ko paaka, paaka bu xonk, yaa ngi dégg. Xam nga dootul ni alquran jee tasir de, parce que alquran yonent bi sal Yàlla subhanahu wa taala wax na ko ci xadis al qudsi, nee na ku ma bokkaaleeg lenn ma bàyyi ko bokkaaleem, ku ma bokkaaleeg lenn ma bàyyi ko bokkaaleem. Yaa ngi faj. Bu fekkonte ni yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax lii daan ni nga jël paaka tàngal ko def ko, nga xam ni noonu la ko waxe, kon noonu lañ koy def. Wante paj mii Musaa Si wax du alquran, du sunna, du waxu saxaabi, du waxu taabi, du waxu maanaam boroom xam-xam yii, boroom xam-xamu lislaam yi, du seen wax. Léegi nag benn waay mooy créer benn mbir rek, jël paaka tàngal boole kook ab saar nangam, bu jëlee saar bi def li. Loolu dama ni du ab kayfiya, maanaam du kay, du ñaan, du dara, du ñaan, du dara. Ndaxte premièrement da nga jël alquran ji nga boole ko xaatim, boole ko sa ni paaka, paaka bi lu ci yoonam, xaatim bi lu ci yoonam, associé boobu. Gis nga si ko xam nga psychologiquement tey jii lii bu ñu la ko defaloon tey jii, nga daal di jékk ba nga yëg sa bopp, da nga naan: "Ah, lii kat jëriñ na." Déedéet, yow yaa def pas-pas, sa pas-pasu bopp ni lii lan la jëriñ. Alquran ji ci nekk nag dañ ko associé ak bokkaale bi, dañ ko associé ak xaatim bi. Naka noonu lim ni inna hada la rizquna ma lahu min nafaat. Premièrement, inna hada la rizquna ma lahu min nafaat, Yàlla waxul loolu, àddina taxul muy wax. Inna hada la rizquna ma lahu min nafaat, loolu du Yàlla wax jooju mu wax. Xëy na baatu rizq bi mu ci tudd rek, wante kooku naimul janna la ci Yàlla jublu bi dalili ma lahu min nafaat, mooy naim bu dul jeex, mooy naimul janna. Te aay boo seetloo fa mu commencé, Yàllaa ngi wax ci yonentam bi: wa innahum indana la min al mustafayn al axyar, wadkur ismaila wa idrisa wa ismaila wal yasaa wa dal kifli wa kullu min al axyar, hada dikrun wa inna lilmuttaqina la xusna maab. Lu mu topp: jannati adnin mufattaxatan lahum al abwaab, muttaki'ina fiha, yad'uuna fiha bi fakihatin kathiratin wa sharab, wa indahum qasiratu tarfi atrab, hada ma tuaduna li yawmi alxisaab, inna hada la rizquna ma lahu min nafad. Ko Yàlla àjjana lay wax foofu, jotewul dara ak mbirum àddina, rizqu dunya, déedéet, rizqul janna la Yàlla di wax. Léegi nga jël ko nag bind ko nangami yoon, boole ko xaatim. Ma ni loolu wallahi alazim associé la, da ngaa jël xaatim bokkaale ko alquran. Yàlla subhanahu wa taala boo ko dee ñaan da doo ko ñaan ci meram, doo ko ñaan ci mer, maanaam doo seet sànjaam ak meram nga ñaan ko ca. Da nga koy ñaan ci ak kontanteem, da nga koy ñaan ci ngërëmam, ci lam gërëm, waaye doo ko ñaan ca lam rëbb, doo ko ñaan ca la bokkaale, doo ko ñaan ci bokk. Loolu boo ko bëggee def, Jibril Jóob mi nga xam ni jaam bu faqir la ci Yàlla subhanahu wa taala, abdun daifun faqirun ila Allahi azza wa jalla, boo ko bëggee def day bañ. Bu ma la bëggee, Jibril, damaa bëgg sa téléphone boobu nga may ma ko, ma ñaane la ko ci anam boo xam ni anam boo bañ, anam bu la naqari, est-ce que danga ma ko may? Li nga may bëgg-bëgg doo ma ko may, doo ma may dara. Lu tax? Parce que ni ma la ko ñaane la. Bu ma bëggee Jibril Jóob may ma téléphone, damay seet Jibril tur ba mu gën a bëgg, ma wooye ko ko. Ma seet yoon wam gën a, yoon wa gën a neex, ma waxe ko ko ci waxin wa gën a neex, ma waxe ko ko ndax mu jox ma ko. Yàlla Kooku ndegam jaamu Yàlla nga koy def, yaa ngi dégg, muy kontaan, waxuma ki nga xam ne moo bind jaam yi te mooy Yàlla subhanahu wa taala. Surtout nag Yàlla nga xam ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan innahu laa yuhibbu almu'tadin. Lii nag i'tidaa fi du'a, parce que mënumaa ñaan Yàlla di ñaan Yàlla an tariqi shirki, ñaan Yàlla di ko ñëw ci di ko jaarale ci njabar, nga yaakaar ni ko Yàlla dana la ko may, du la may dara. Léegi nag istidraaj mën naa am bu ma jëfandikoo bokkaale njabar di ñaan Yàlla, bu ma gisee lor jàpp, bul jàpp ni Yàlla ma ko may de. Yàlla nee na ayaxsabuuna annama numidduhum bihi min maalin wa banin nusaari'u lahum fi lxayraat bal laa yash'uruun. Yàlla ne ndax ñooñ da ngaa yaakaar ne li ma leen di jox ci ay alal, yaa ngi dégg, di defar seen mbir, damay njëkkanteeg ñoom pour defal leen yiw. Déedéet, ñoom yëguñu ko, yëguñu ni loolu ay istidrajaat la, istidrajaat, loolu ay istidrajaat la. Moo tax Yàlla boo koy ñaan da nga koy ñaan ci ngërëmam, waaye doo ko ñaan ci sànjeem, doo ko ñaan ci meram. Ud'u rabbakum tadarruan wa xufyatan, lu mu ci teg innahu laa yuhibbu almu'tadin, innahu laa yuhibbu almu'tadin, mooy al i'tidaa fi du'a, jalgati ci ñaan. Lii bokk na ci jalgati ci ñaan. Kenn du ñaana Yàlla, kenn du ñaana Yàlla nii, Yàlla kenn du ko ñaane nii. Jël xaatim déchiffré ko xaw ma lan ak lan, boole koog ay alquran xaw ma ak saafara xaw ma, jàpp ni boo ko defee. Te nag boo seetloo amul benn njabarkat bu lay njabaral boo xam def naa la sa gëm Yàlla day gën a yokk, sa ragal Yàlla day gën a yokk, sa xam-xamu diine day gën a yokk. Lépp mbirum àddina, ku bëgg wërsëg, ku bëgg a jot place bee, ku bëgg jabar, ku bëgg a jot, ku bëgg jigéen bëgg caa jot, ku bëgg nangam, ku bëgg a mën a sa jabar dara, ku bëgg nangam, ku bëgg lépp xutaamu dunya. Àddina bii nga xam Yàlla dafa ni wamal xayaatu dunya illa mataaul xurur. Léegi nag mawaadiu sixri yëpp ñii nga kayfiyaat yi ñuy joxe yëpp, loolu lépp pour nga am mataaul xurur donc pour nga am mataaul xurur li ajli xusuli ala mataail xurur, la li ajli xusuli ala rida Allahi azza wa jalla. Moo lay wandi ba pare nag danga ci xam nga léegi nga ñaan Yàlla àddina yiw ci àddina, rabbana atina fi dunya xasana wa fi l axirati xasana, waaye dunya xasana donc kese kese kese. Moo tax Yàlla ni fa min annaasi man yaqulu rabbana atina fi dunya kese wa ma lahu fi l axirati min xalaaq. Parce que yow àddina ngay ñaan, kayfiyaat yi ngeen di gis yëpp ci njabarkat yi di utiliser lépp mbirum am àddina la. Boo defee nii da nga am mbooloo, boo defee nii jigéen ñi daañu la topp, boo defee nii da nga am alal, boo defee nii da nga nekk directeur, boo defee nii place bi ñuy xëccoo da nga ko am, boo defee nii nangam, lépp ci wàllu. Waaye da nga ragal Yàlla doo ko dégg, da nga gën a mokkal alquran doo ko dégg, da nga gën a sóobu ci diine ji doo ko dégg abadan. Moo tax Yàlla ni wa laqad alimu laman ishtaraahu ma lahu fi l axirati min xalaaq wala bisa ma sharaw bihi anfusahum law kaanu yaalamuun. Wallahu aalam. Waaw Cheikh Jibril, yaakaar naa laaj bi tontu naa ko. Mooy gis nga ku tënkuwul ci alquran, wa man ara, Yàlla ne wa man arada an dhikri fa inna lahu maishatan dankan. Wallahi dund gu bon ngay dund, dund gu xat, fuñ la fekk nag ay dund gu xat rek ngay dunde. Doo dunde mukk dund gu neex, dund gu soof, dund goo xam ni yow ci sa bopp boo sañoon, maanaam dund gu bon, ku la gis yaakaar ni yaa ngi dund dund gu neex, dund gu bon. Non seulement boo ci tuubul moom dee gu bon ngay dee, kooku dama ko jëlale, ku ci tuubul ba dee ci dee gu bon la gaa. Waaye dama ni la sa àddina ci bopp moo dul neex, àddina bi moo dul neex. Lu tax? Ndaxte da nga faa bàyyi Yàlla subhanahu wa taala dem topp seytaane. Yàlla booy la ak ab seytaane nga nekk ak moom, mu lay dundal dund gu xat, maishatan dankan. Am nañu ko firi ci biir bàmmeel, bàmmeel dund gu xat ci barsax ngay am. Ñaar mën naa firi ñaar yëpp. Jël ab paaka bu xomaat, tàngal ndox, sóob ko ci biir, nga naan ndox mi. Léegi nag nga associé kook li ilaafi Quraysh. Du ni li ilaafi Quraysh nga wóolu de, déedéet, waaye paaka ba muy àndal, ndaxte Boo defee loo pare te amoo paakaam, amoo paaka boo ko defee, amoo xaatim bi, doo ko def, parce que wóoluwoo ko. Ñàkk a wóolu alquran mooy waxi lan? Ñàkk a wóolu alquran la mooy waxi lan? Sëñ bi, gis nga ku bëgg a noppalu, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bàyyi na fi ay ñaan. Amul lenn la ngay boo commencé, boo yeewoo, gis nga nit ki buy lanam, waxuma la bu yeewu, avant mu yeewu laa wax, même buy wëlbatiku, muy wëlbatiku, yonent bi am na lu mu lay wax loo boo yeewoogul, boo yeewoogul, boo jógagul sa kaw am na lu la yonent bi di wax loo ni mën wax ko. Boo yeewoo ba toog am na loo war a wax, boo jóg, boo avant ngay jóg, booy sol sa daal am na loo war a wax, booy dem ca wanag wa ban tànk ngay jiital am na loo war a wax, boo demee ba àgg nga jàpp, boo paree ba génn, booy génn am na loo war a wax, am na tànk booy jiital, boo demee nga julli. Loolu sa journée bi yëpp yonent bi day topp ak yow, day dem ak yow, day dem ak yow ba ngay tëdd ci guddi gi. Ku nekk maanaam ku jànkonteeg lii, lan ngay soxla ci sixriyaat yi, kufriyaat, dalaliyaat, shirkiyaat, loo ci soxla? Doo ko soxla. Waaye ñun ñoo fi bàyyi alquran, ñun ñoo fi bàyyi lislaam, daal di ah ñun daal Yàlla wóoluwuñ ko wóor. Te koo ni ci wóoluwoo Yàlla mun na ah kay man Yàlla ñaan, Yàlla ngay ñaan ni nga koy ñaane, nii nga koy ñaane. Ay ndox mu tàng, jël paaka tef ji, jël xaatim ko, jël sa alquran boole ko muy ab shirk bu waadix bu leer nañ. Nga yaakaar ne yaa ngi ci ku koy def, yaa ngi ci lëndëm këriis. Zulumaatun baaduha fawqa baadin ida axraja yadahu lam yakad yaraha. Yàlla nee na wa man lam yajcal illahu lahu nuuran fama lahu min nuur, fama lahu min nuur. Lii si Moussa Sy sama xarit la, dama ko bëgg laa, mais lii wàllu uhibbuhu wal xaq wal xaqu ahabu ilayya. Moussa Sy uhibbuhu, ku ko bëgg laa, jàmbaar la, ndax wax dëgg Yàlla bëgg bu ma sañoon gis ko nuyu ko, waaye man du Moussa Sy laay waxal. Ilmu bii ñu fi indi, ilmu bii ci bopp, ilmu bi laay wax. Te billahi alladi laa ilaha illa hu, inni lakum lamina nasihin, dama leen di nasiha, wallahi alladi laa ilaha illa hu, kenn du nekk yii ba génn àddina di texe abadan. Wallahi alazim maa ko waatal, billahi alladi laa ilaha illa hu, kenn du ko nekke ba génne ko àddina di texe, du ca bàmmeel ba, du yowmal qiyaama. Lu tax? Parce que da nga faa bàyyi alquran. Adamu thiqa billahi azza wa jalla, ku ko def rek tegu nga ci yoonu kufur di dem nag, xamoo nag foo jëm. Te lii nag mooy adamu thiqa, ñàkk wóolu Yàlla subhanahu wa taala. Amul lenn loo xam ni moo tax da ngay foo leen fekk ñi jëfandikoo yu mel ni ay tiit heure guddeeg tiit guddi ngay gis ak yu kenn xamul, duñ nelaw nelaw yu baax, duñ def lu baax. Te foo wax mu maa ko essayé, sëñ bi tey ngaa essayé wàllu alquran nga xool, ñëwal nga essayé alquran, ñëwal nga essayé njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, sunnaam sim ci fi bàyyi. Gis nga sunna mbaa sonn, sunna mbaa sonn.
Waaw kay imaam, macha allah, barakallahu fiika ci leeral yi. Xam naa yu mel ni ci waxtaanu Serigne Moussa bi bari na, bokk na ci sax mu wax nit ki boo bëggee suul wax wala kenn dootul waxati, da ngay jël xeer 313, ay nga for ay xeer ba ma 313, nga gas benn xam kàmb gu xóot, nga toog tiim kàmb gi di jàng suratu Xuraysh, boo paree ëf ci xeer bi sànni ci biir kàmb gi ba ma 313, boo paree nga suul kàmb gi. Wax jooja nee na jeex na, kenn dootu ci wax. Foofu nag xam naa li ma ciy wax mooy loolu xawma ban waxtu la nit ki di am jot pour def ko, ndax toog tiim kàmb war a jàng 313 suratu Quraysh, tiim kàmb di jàng par benn di sànni, damaa xamul loolu ban waxtu dañ ko war a def. Ndax boo commencé tusbaar bala ngaa pare tàkkusaan jot, xanaa da nga julli ji. Boo commencé tàkkusaan bala ngaa pare timis jot, diggante timis ak gee xaju fi, xanaa ku julli gee ba pare it da nga naafi la. Boo commencé boo moytuwul balaa ngaa pare fajar jot, waxtu julli wi fajar jot, xanaa ku xëy da nga liggéey. Loolu ku ko bëggoon a def sax man waxtu boo koy def mooy sama problème. Imaam, ñu ñëw ci beneen laaj. Laaj bi ciy topp imaam, dafa am ñu wax ne waaw lii nag moom mënta ñàkk, ndax lu tax sax ñu nangul ko tubaab yi, ndax tubaab yi bu sa bopp di métti ñu jox la per nga naan, wala ñu jox la pikiir la sa bopp tene.
Wala ñu xool la ne la yow il faut nga naan garab gi sàngam. Nangul nañ ko tubaab yi ba noppi nag bëgg koo bañal waa lislaam. Ñu ne daal kon lii kenn mënu koo bañ, ndax boo bindee saar bi nangam boole kook cox wala boole kook xorom wala nga bind ko juróomi yoon boole kook xaatim naan ko di nga def nangam ak nangam. Imaam, muqaarana boobu naka nga ko gisee? Muqaarana boobu dafa mel ni nag muqaarana bi qawiyun jiddan, ndax buñ ko bëggee nangul tubaab bi bañal ko ñii, bëgg nañoo xam daal muqaarana bii nii naka la ko lislaam gisee. Wa barakallahu fiik.
Waaw, xam nga comme Cheikh Jibril, comme li nga wax ni, xam nga léeg-léeg da ngay dégg ñu naan diw kat boo bëggee, maanaam ku bëgg a tooñ benn waay dafa génn àddina bàyyi alal, léegi taaw bi bëgg a bóof ci alal ji, dem ba ci am njabarkat ni ko léegi da ngay def benn affaire boo xam ni daa ba nga defal ma ko loo xam ni boo ko defee, bu ko defee kenn du ci waxati. Xam nga kooku moom ma ngay tooñ. Ma waatal la, wallahi alladi la ilaha illa hu, alquran kenn du ci lore nit, alquran du ànd ak yow ngay tooñ. Léegi nan la Yàlla di wax ni? Yàlla nee na innahu la yuhibbu zalimin, innahu la yuhibbu zalimin. Yàlla subhanahu wa taala buggul ñiy tooñ. Waaw, léegi kii nga xam dafa jóg naa bu ci kenn waxati, parce que nit ki day def ak ndëngte, parce que da ngaa def ak ndëngte bañ cee waxati. Léegi nag ñun la jàngal li ilaafi Qurayshin 313 pour kenn wax lii tamit dara du ci dëgg, wallahi alazim. Lu tax? Parce que dafay contranté ak alquran, ndaxte dafay contranté ak alquranul karim, dafay contranté ak alquran, wallahi alazim. Ndaxte léegi bu fekkente ni ngir ma lor la, man damay jàng alquran lor la, may waxi la déedéet. Damay jàng alquran ngir alal ji nga xam ne moom lañ séq, kenn bañ cee wax ci alquran. Kenn du ko njabare alquran, kenn du ko njabare alquran, kenn du def ci alquran loo xam ni xanaa nga def alquran ji nga ñàkkeel kersa alquran, nga def ko lu nga def lu ñaaw ci alquran. Bu ko defee jinne ji kontaan, yaa ngi dégg, dimbali la ci loolu. Jinne ji jinne mën naa dugg ci nit, fexe ba dugg ci cerveau bi, yaa ngi dégg, fexe ba doo ba du ko di ko dévier ba du wax ci lii. Loolu mën naa nekk, nga xam ni da koy isxaal ci boppam bis bu nekk. Waaye alquran ju set wecc nga jàng, surtout nag li ilaafi Quraysh, surtout nag li ilaafi Quraysh, ilaafihim rihlata alchitaai wa sayf falyabudu rabba hada al bayt. Xam nga xam nga li ilaaf ba fii du ñaar. Léegi alladi at'amahum min juu'in, koo koy xéewal la, wa amanahum min xawf. Léegi nan la ñuy jëlee saar boobu, sécurité bi am ci saar bi, yiw bi am ci saar bi, alquran lépp ay sécurité yiw la. Léegi nag Yàlla ni wa anzalna ilaykum nuuran mubinan. Léegi loo xam ne nuur mubin la, qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin, alquranul karim. Yàlla ni inna hada alquran yahdi lillati hiya aqwam. Yow ngay def loo xam ni yahdi lillati hiya awaj, loolu mooy waxi lan? Alquranul karim Yàlla ni inna hada alquran, inna hada alquran yahdi lillati, maanaam alquran bis bu nekk rek day jël nit ki di ko jubal, di ko jëme fa nga xam ne mooy fu baax fa, mooy fu jub, mooy yoon wu jub, mooy fu mooy maanaam mooy yoon wu jub, mooy diine ju jub ja, lépp lépp lu baaxam. Léegi nag nga bëgg a def benn njabar boo xam nit ki doon ci wax. Kon léegi la Yàlla waxoon da jàpp kon dafay mel ne teggeeku na. Kon léegi foofu alquran nekkul yahdi lillati hiya aqwam, déedéet, moom kay lillati hiya azlam. Te loolu wallahi mustahilun fi xaqillahi taala, maanaam mustahil Yàlla di wax wax ji dañ abadan. Moo tax ma ni lii du dëgg, wallahi du dëgg, wallahi alazim du dëgg, billahi alladi la ilaha illa du dëgg. Lu tax? Ndaxte alquran kenn du ko tooñe, lu dul bu fekkee li ilaafi Quraysh dafa am noo ko waxee wax ju bon, wala nga bokkaale kook leneen. Kon léegi nag yaa ngi ci loge bokkaale, waaye nekkatoo ci wàllu loge iman, nekkatoo ci loge tawhid, ci loge bokkaale. Bokkaale googu nag jëne ji day daal di kontaan, nga yaakaar ni Yàlla dafa laa nangul. Déedéet. Loolu nag ku ca dee ku ne wallahi te tuuboo ko, safara nga jëm, ndax Yàlla ko wax subhanahu wa taala.
Safara nga jëm. Te lii àtte l'islam mooy xaddun darbatun bi sayf, mooy darbatun bi sayf. Waaw, Cheikh Jibril, Cheikh Jibril, kam moo wax muqaarana bi muqaaranatun qawiya? Déedéet, bal muqaaranatun fi gaayati alfasad, muqaaranatun fi gaayati aldaaf, muqaaranatun fi gaayati algaba. Du muqaaranatu dara. Yow lii wàllu pas-pas la, ñun ñi ngi wax ci wàllu pas-pas, ngay wax ci loo xam ne tubaab yi du pas-pas. Déedéet, garab gii nga tubaab bi moo jël garab gii, tubaab bi deful dara, dafa Yàlla jox na xam-xam boo xam dafa jël garab gii, garab goo xam Yàlla ak fa wàcce. Damaa dem jël ay garab, ay loo xam ni achab la, achab amul problème. Ma jël garabu nangam, garabu li garab, ma jël rat ak dute ak nangam nangam, boole leen, ma boole ko jox la, ma composé ko ba mu nekk comprimé. Kooku kay dama kooku kay kooku, mais kooku lu duggul ci pas-pas, lii ci pas-pas la. Xam nga lii ci aqida, dem ca pharmacie ba jënd garab, est-ce que loolu aqida la? Du aqida. Loolu maanaam luñ gis la mu leer nañ, te loolu sax zanniyu subut la, kooku zanniyu subut. Te l'islam bi nga xam mooy l'islaamu dëgg, qat'iyu subut la bi aqidatihi wa amalihi wa sulukihi wa nahjihi bi kulli jawanibihi, qat'iyu asubut. Kii nag garab ca pharmacie zanniyu subut, lu tax? Ndax mën ngaa dem pharmacie ko lox garab gi boo ko naanee wér ci saa si, da nga koo yaakaar rek, zann nga am. Ñaata nit ñooy naan garab, garab gi rey leen ndax jigu leen? Ñaata nit ñooy naan garab du leen rey, mais du leen faj, du leen rey wante du leen faj. Waaye nag nit day naan garab ni ah lii kat naa ko naan, wóolu naa jël garab gi naan, jël garab gi daal na, waaye bu ko naanee mën naa tane, mën naa bañ tane, mën naa tane, mën naa bañ tane. Lu tax ajuwul ci pas-pas, ajuwul ci pas-pas, déedéet, ajuwul ci pas-pas. Maanaam tey jii buñ jëlee comprimé ni la comprimé gii de boo ko naanee da nga gën a ragal Yàlla, da nga xam ko da ngay fen, ndaxte kii doxul ci wàllu pas-pas, li muy dox ci wàllu amal jëf ñuy gis la, ci wàllu achab garab ñuy gis. Moo tax tibbu ak tibbu nabawi du bokkul ak tibbul xeyr nabawi, parce que ak tibbu nabawi ay azkar la, ak ay ñaan da cee bari, ak ay achab. Amma tibb boo xam ne tibbu ak tib bi li nga xam ne tibb la nag, nga xam ne médecine, loolu bokkul ak, bokkuñu. Kii ci pas-pas lay wax te kii waxul ci pas-pas. Te boo demee ca pharmacie ba, sa bopp day metti, ma dem naa ne aspirine, awma yaqiin bu ma ni lii kat bu ma ko naanee wér ci sas, déedéet, mën koo naan du la jëriñ dara, mën nga oo naan du la jëriñ dara. Lu tax? Mën naa am tubaab bi mën naa am juum na, mën naa am tubaab bi da koo defar ndeke day reye te yëgut dara. Tubaab bi njortam la am rek, essayé ko ba mu ko essayé mu na, mais duggul ci man. Ci wàllu pas-pas la ñuy wax, ndaxte ahamu shay al aqida. Njabar kii li muy wax nii lépp affaire pas-pas la. Boo defee lii, boo ko defee pare léegi kenn dootu ci wax. Xam nga loolu amal amul foofu, maanaam xam nga loolu njabar la mu leer nañ. Xam nga xoola njabar ki boroom xam-xam yi ko taarif: uqadun wa ruxaa yatakallamu bihi saaxiru aw yaktubuhu aw yataxayalu lahu maa yuathiru jismahu fi jismihi aw fi qalbihi aw fi aqlihi. Ko kay du problème loo xam ni maanaam loo xam ni physiquement la. Xam nga physiquement ak moralement, tubaab du wax ak yow ci moral, day wax ak yow ci physique. Lii laa gis nii, mi ngi nii am achab yaa ngi nii, jël naan nga naan ko. Loolu bokkul ak léegi. Shattaana bayna maa baynahuma bu'dal mashriqayni, bokkuñ sax. Kii pas-pas la, kii leneen la.
Waaw kay imaam, macha allah. Imaam, dafa mel ni julli ci timis jot na. Su ko defee dañuy teg fii sunu baaraam ba séddale ko ñaari jotaay.
Jotaay bu mujj bi nag ñu ñëw ci atte njabar ak ni ko lislaam gisee, li lislaam jàngale ci yontu Yàlla Suleymaan, parce que foofu it bëgg naa ñu taxaw fi. Yontu Yàlla Suleymaan ak wax yooyu alquran wax ci, am na lu ci gaa yi di wax ak yi ci topp, incha Allah. Su ko defee waxtu julli bi jot na, dajeeg ñu war a teg fii sunu loxo imam, incha Allah ñu séddale ko ñaari jotaay. Ñu def lii mu nekk jotaay bu njëkk bi. Di la ñaan it ñu dajewaat fi incha Allah, amaana mu nekk suba. Ñi ngi lay sant di la gërëm ci leeral yi. Barakallahu fiik. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.